Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci ak xaru daal gu ñuy waxal Adji Sarr ni moom la naroon a def Baye Assane ci week-end bi. Foo ubbi réseaux sociaux yi ñuy wane ay matelas yu tàkk ak ay bërëb yu tàkk. Gannaaw ba sax la am kenn ci ay jege ñaaleem koo xam ne nee na moo ko daan yóbbul ay pizza, ku génn def ci ab leeral daal wane ni loolu dëgg la, moom woon a ndaw si yu baree bari. Dossier Adji bi ndax dañoo bëgg a yëngalaat wala c'est sûr que yow ak ni nga jegee ñenn ñu ko xam dëgg la ndax dafa bëggoon xaru?
Waaw, man nag di wax dëgg Yàlla, affaire information bi sax dama ci am nii daanaka tey suba laa jot a dégg rek mbir xaru ak ñàkk a xaru. Waaye daal moom na xool li ko arrangé rek mu def ko, ndax foofu la réew mi toll moom Adji Sarr.
Lii loolu
May na xool li ko arrangé si pénc mi, mu xam ne lii moo ko arrangé fi mu toll nii si pénc mi, nii la mën a nekkee si pénc mi, mu def loolu yi. Magum jëmm la, jërul muy kalkin, bu mu wut ay xarit, bu mu wut ay wax ay ñi muy waxtaan, bu mu wut daal, na xool li ko arrangé si pénc mi, mu xam ne lii mooy li ma arrangé, mu def ko, mu jeex tàkk, mu leer. Walla koy conseil.
Su ma la déggee maanaam li ko arrange, su ma la déggee
Damaa xam lu ko arrangé. Dama ne magum jëmm la, bu mu laaj conseil, bu mu wut ñi muy waxtaanal, na bàyyi audio yeeg yëpp, na xool li ko arrangé, mu ni lii moo ma arrangé, naa ko def. Bu ko defee nag, bu paree la say topp topp ci.
maanaam dem liggéey wala
Lu ko arrangé rek na ko xool mu def ko.
Aji kay li ko arrangé mooy toog ñu di ko teral.
Waaw, kon na toog, kon na def loolu.
Yow loolu nga koy conseil.
Waaw, lu ko arrangé rek kay na ko def. Waaw.
Ok, mais amoo ci benn xabaar ci xaru gi?
Non, amu si benn xibaar.
Gëm nga ko?
Waaw.
Gëm nga ko?
Ah, war naa mën a nekk de.
Lu ko jar? Lu ko fi jar?
Ah, lu ko fi jar kay bari na.
Comme?
Comme lépp rek ñu xew si réew mi rek ba fi réew mi tollu nii.
Ok. Alaaji, depuis démb sax bëggoon nañ cee wax, mais après ñu ni woon bu ñu xëyee nañ ci wax ndax ci penc mi la nekk, nekk ci réseaux sociaux yi. Xaruk Adji Sarr gi ñu bécc ci réseaux sociaux yi ni daf ko doon bëgg a def ak jafe-jafe yi mu nekk, ñu di ko génne fi mu dëkk, tey mu amul location ñu génne ko, muy toltolaan daal mel ni ku amul ay mbokk.
Waaw, xam nga lay bi jubul quoi, li ñu lay liñ teg ci nit ñi moo jubul quoi. Waaw, parce que koo xam ne dañ lay garder.
Dañ lay
Ah, loolu lañ ba mu ñuy li ñu mujjee dégg rek, ku ñuy garder lañ déggoon. Koo xam ne ki dafa am ay agent yoo xam ne ñoo lay garder, yëguñu fu mu ko ñàkkee.
waaw.
Te gis nga am na ci biir ñoo xamante ni bii sax bi ñuy expliquer dafa mel ni ba tey mbirum garde yooyu mi ngi ba noppi ñu koy génne fa mu ne. Xam nga dafa am loo xam ne lay dafa war a jub quoi, maanaam buñ nee dafa sonn, dafa def nii, dafa def nale. Xam nga le fait que ñuy wax naan dafa sonn, dafa def nii, dafa def nale, maanaam moom moo ñu sonal. Ñun dañu waaw, ñun dañu sonn, sénégalais yi ñoo sonn.
Moom lu mu ñu sonale ci naka ci naka su nu mu ci sonne?
Ci mbiru ndaw soos. Non, sénégalais yi dañ ci fatigué. Ñaata nit lañ ci ñàkk suñu ay bakkan?
Ah ok, waaw si.
Ñaata nit ak ki ñaata ci seen liggéey yàqu? Moom ay mbiram daf ñu sonal vraiment, dañ ci sonn trop. Comprendre?
Si.
Sénégal sonn na lool ci ay mbiram. Comprendre? Ba tax na li nga xamante ni bi moom lay wax, buñ ñuy jéemaatee yëngal tamit pour mu nekkaat ci kaw kii bi, na xam ni loolu romb nañ ko.
Romb nañ affaire yooyu quoi. Nit ñi ñu ngi ci yeneen débat bi, jéggi nañ ko. Moom lenn la woon rek, benn obstacle la woon boo xam ni passé nañ ko. Di ñu ko indi laatal sax pour man yàpp nit ñi la. Moo gisee sax nit ñi, xam nga yaa ngi ne démb dañ ci waroon a wax, waxuñu ci.
Dañ ko fàtte sax.
Maanaam nit ñi dem nañ ba yëg nañ ñi sax moo amut solo di ci wax.
Ok.
Maanaam ay mbiram te noonu lay demee nag, day gën a ñàkk solo, di gën a ñàkk solo ba mujj gi. Lépp lu non, ci loolu la jëm.
Yaakaar nga loolu?
Ci loolu la jëm, waaye laa mu ñëw wax ñu moom dëgg-dëgg li xew rek. Loolu moom bu boobaa lay intéressé waat nit ñi.
Waaw, moo tax ma la ndax yaakaar nga loolu mbiri Adji Sarr da ngaa yaakaar ne fii lay jaare naax saay.
Dëgg-dëgg li nga xam ni mooy mbiram. Waaw, mbiram yi mën na ñëwaat, mais ci kaw mu ñëw wax dëgg-dëgg yëf yi ni mu demee. Waaw. C'est que loolu nag moom mënoon na ko def. Xam nga moom dafa am ay bunt yu bari yoo xamante ni tàllal nañ ko loxo ci ay kii. Te gis nga lii ñuy dugg nii, parce que xam nga xaru bi dañ ne la taal na kii, sapeur ñëw na lii ak lii. Est-ce que gis nga image yi?
Non, non.
Gisoo ay image.
Déedéet.
Donc bu fekkee ne bi communication la bu ñuy def, ñu ngi koy dugal ci communication bu garaaw, parce que xam nga Sonko tàllaloon na ko fi ay loxo ay jamono.
Waaw, daan ñu ngi koy wax loo.
Ne na def attention.
Waaw, ñu ngi koy wax loo nangam.
Comme léegi ñi ngi dugg ak moom ci ne sonn na, dafa bëgg a xaroog, dafay def lii. Leneen mën na jekk-jekk rek daal di ci jaare. Donc na moytu yi nga xamante ni bii moom lay def, te jéem a ximmiliku doon nit wala ay mbokkam jéem a ximmiliku, xam ni lii moom liñ ci récolté moom récolté lii la mën a ne, lii rek la mën a jur. Donc luñ ci amutoon ba nag ni mënuñu ko cee am, parce que mbir yi moom gars yi tëb nañ ko jéggi, léegi ña nga ca leneen.
Ok.
Fi mu toll nii moom loo doon.
Waaw, mais xam nga Alaaji, nga baal ma foofu, da nga tudd sànq ay bakkan yu faatu ci mbiram.
Waaw. Waaw.
Benn la ci. Nga jékki-jékki gis ay nit yu ñàkk seen liggéey ci dossier benn la ci. Mu am koo xam ne dafa liggéey pendant des années lu bëri ci politique gu Sénégal ba nekk premier. Tey ginnaaw Yàlla jafe-jafe yi mu am ci mbir Adji Sarr la jógee. Bokk na ci. Léegi moo tax man la da ngaa yaakaar ne ko nii fii dafay jaar rek naax saay jeex.
Non, waxuma la ne naax saay jeex carrément, mais c'est que li ñu bëgg a réchauffé waat pour defe ne mën nañu divertir nit ñi, nekkaat ci xelu ndaw, nekkaat ci mbiru ndaw ñi quoi, ndaw si quoi.
Divertir. Ok.
Loolu moo munta ne quoi, parce que nit ñi nekkatuñu foofu quoi. Comprendre nga? Moom kaawam dossier am, même bu fekkente ni kenn classé ko de mentalité yi, xelu nit ñee ko classé.
D'accord.
Parce que ba mu taxawee moom wax ay waxam, wane ni dara xewut, booba la nit ñi classé dossier bi. Comprendre nga? Ne ca leneen. Moom nag bu fekkee ne mi ngi ci dossier bi ba dëgg ni moom moo ci ne, mais nit ñi moom génn nañ ci yooyu ah.
D'accord. D'accord.
Oui.